Waaw, tànneef bi, comme li ma wax rek, tey mooy dañuy ñëw suñ la sasee sas bi bu rëyee, di nga dem ci say am di jàmm, dem ci say kóllëre, dem ci say mbokk aussi, pour ñu dimbale la ci sas boobu mun a oyof. Tey moo taxoon ñu njëkk a ñëw rencontrer leen. Bi ñu leen rencontré woon, les têtes de file, ñu promettre nañu dinañu jàppale. Ñoom ñoo ma woowaat sax démb nañu ne ma dañ lay accueilliraat au niveau, parce que am na ñeneen ñoo xam ne wax nañoo ak ñoom ñu dooleeku si. Fii nga gis ni ay présidente groupement yi ñoo fi tase woon. Comme li ma wax rek, y a plus de 850 familles yoo xam ne ñu ngi fii, te famille bu nekk am na au minimum 15 cartes électeurs. Kon loolu du lu ñuy négliger. Moo taxoon ñu ñëw seet si leen, ñoom tam ñu promettre ñu seen soutien, woo ñu tey ñu ñëw ñu soutenir ñu, wax ko devant la presse, ñëpp xam ne la communauté Mandeng fii ci département Kaolack, suñu liste muy liste Benno Bokk Yaakaar moom la ñuy soutenir. Moo taxoon tey ñu ñëw, ñu rafetlu loolu nag bu baax, ndax nekkul ñoo xam ne dañ leen négliger et ñu am seen am kàddu lañ aussi, ñoo xam ne buñ la ne waaw waaw la, buñ ne la déet déet na. Waaw, moo taxoon tey ñu ñëw fii, te yaakaar naa ne incha Allahu rabbi au 31, au soir du 31, ñoom ñëpp dinañ voter massivement la liste de Benno Bokk Yaakaar.